Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, ubbiteg l'école, njàng mi door kon ci ñenn ñi ay séance de révision ci école Grand Yoff de firndeel ko safaan wi ñu dund ko fu bari it ci banlieue bi. Yenn ci l'école yi nekk en chantier wala inondé. École yi Morolan ci diwaanu ko Tivaouane, waxtu woowee ña ngay jooy zéro admis ci CFEE. Jëriñ ji ñu dénk wàllug njàng mi xëy leeral ñeent ponk yi mu jàpp ni suñu ca tëddee wàccuñu ko, danañu am atum jàmm. Moom Serigne Mbaye Thiam di ngeen ko dégg ca kanam tuuti. Ndox mu xonq may jóge fële ca Wakaam di génn kon ca robinet ya. Situation boobee benn fuite kon moom moo ko indi. Jàpp nañu nag jafe na ca béréb ba mu nekk ca benn nekk bu ruqi. Directeur d'exploitation bu SDE daal di wàcc kon ci mbedd mi, xëy ni mi ko situation bi ña nga ca liggéey ba ngir régler nu ni mel. Mbir Éco village, nguur gi dénkul liggéey bi ñi war ba tax nag koppar yu bari it romb nañ ko. Lan moo di saafara yi? Taxawal benn ministère boo xam ne loolee kott lay saytu. Di ngeen dégg rapport ba ñu ca génne, waaye it la nga xamante ni moom la ñu ca digle. Fan la ginaar toll ak tam xarit ji? Loolee dugal nañu leen ci marché bi, saytu ko. Njëg yi ñu ni ma nga diggante 2800 jàpp 4000 francs. Lu mel ni produit yooyu ñu leen di proposé ci wàllu ginaar des na ci dikkit ca kanam tuuti. Ponk yaa nga kon ni tuut ñu yaatal ko. Te lu rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, lu yees ci coow li dox diggante Karim Wade ak nguurug Sénégal ak Bibo Bourgi ak état du Sénégal. Procureur financier bu kon Paris daal na interjeté appel ci àllarba ak tey jii ca gannaaw dogal boobee tribunal grande instance bu Paris jël lankal nguurug Sénégal ñu teg loxo ci alalu Karim Wade ak Bibo Bourgi foofee kon ca France. Appel bi kon def nañ ko. Maître Bassirou Ngom, kenn ci avocat yu nguur gi, daal di rafetlu lu ni mel ni lii di délit d'enrichissement illicite, am alal ci yoon wu lewul, mënuñu ko daal di fànq ca yoonul France. Ba tax na jàpp na ni ci dossier bu ni mel kenn mënu ko caa génne teg fële. Mu ciy dundee yaakaar waxtu woowu avocat Karim Wade, kenn ci ñoom, maître Ciré Clédor Ly, nee na nag mën a gu caa wax, day xaar rek ba jot décision officielle bu procureur financier bu Paris laata ñoo joxe seen position, ñoom ñooñee di layal Karim Wade. Ubbiteg l'école 2016 2017 xëy nañu ko door tey ji, xale yi wutali kon l'école yi. Foofee nag jàpp nañu ne ci yenn daara yi demee ni kon école Grand Yoff 2 tàmbali nañu njàng mi ak ay révision. Ñu ni mi it ne yenn ci gone yi ñëwuñu woon, am sax waajur yoo xam ne ci bindu la ñu toll. Loolee nag directeur l'école ba maa nga koy naqarlu. Mu di reportage Aminata Mbari Sow.
Di seen bés bu njëkk ñu toog ci banc école, xale yi lii di dund ubbi ci école bi ak mbégte mu rëy. Fii ci école Grand Yoff 2 la ñu ne.
Matuwaay yi ci war yëpp jëloon nañu ko balaa tey, ndax fexe woon nañ ba le 3 jàngalekat yi yëpp teewoon nañ. Bon, inspecteurs yi jaar fi vérifier de gis ne jàngalekat yi teew nañ et nettoyé nañ école bi, nettoyé nañ classe yi, registre d'appel yeeg journaux de classe yeeg yooyu yëpp distribué nañ ko, craie yeeg yëpp joxe nañ ko. Donc tey taxawoon nañ pour mun a accueillir dès 8 heures élèves yi.
Comment tu l'as fait? Viens nous expliquer, soxna.
Bés bu njëkk bile, enseignants yi teew nañu ci classe yi. Bokk na ci li ñuy def mooy jéem a fàttali xale yi li ngeen jotoon a jàngal ci at yu wees yi le.
Xam nga vacances dafa yàgg ci ñoom, même yàggul ci jàngalekat yi nag, mais yàgg na ci élèves yi. Ñu ngi nekk di def calcul yu ndaw pour seen kii jàppalewaat seen mémoire, nekk ci lecture bi, loolu la ñuy def.
7h30 ñëw nañu, 8 heures ñu commencé bind liste fourniture yi, jël élèves yi ñu dugg. Ku amul bic ñu ne la demal jënd bic, dama jënd cahier, nga dugg commencé. Du yoo gis nga ko sa bopp, ñu ngi def ay exercice.
Enseignants yi teew nañu, waaye élèves yi le am nañu des.
Mënul complété, mënuñu ko xaar. Ñun daal ku ñëw rek ñu jël la nga tàmbali la fii ba semaine prochaine, xëy na ñëpp dinañu ñëwoon ñëw.
Comme tu vois la classe, ñenn ñi ñëw nañ, ñenn ñi ñëwuñu.
Mais on espère que sous peu tout le monde sera là.
Li ci fi mu xaw a sooxee rek mooy ci parents yi, ndax élèves yëpp ñëwuñu. Classe boo dugg di nga gis ne am na ay poches yoo xam ne ba tey remplir aguñu leen, ndaxte élèves yi dañuy xaw a yéex a ñëw. Yooyu nag ñu yaakaar ne ba tey ci habitude yi nit ñi xawoon a am la rek, jàpp ne xëj na buñ ubbee foog ñu toog semaine boobu nangam nangam, ñenn ñi téye seeni doom, ñenn élèves yi, parents yi ñu ngi ñëw naan ñu diw dafa demoon vacances ñëwagul, diw dafa demoon nangam.
Ubbi tey jàng tey, fii ci école bi lee jëloon nañu matuwaay yépp ngir loolee mën a nekk, waaye daa mel ni way juru xale yi yëguñu ci benn yoon dara.
Ubbi tey jàng tey googee nag, ci yenn l'école yi ci banlieue bi kenn dundu ko fa. Jàpp nañu ne ba ñu fa doxantoo, bu dee yi ña nga nekk en chantier ñu koy defaraat, am na yoo xamante ni moom ba tey ji ndox maa nga fa. Ci yenn daara yi nga xamante ni njàng ma door na fa it, gis nañu ni élèves yu bari teewuñu. Salis Sow, Asmalik Diop.
Ubbi tey jàng tey amut ci yenn école yi fare ci banlieue bu Ndakaaru.
Li nga xam ni xëy na peut-être mën nañ ko cee gis muy lenn loo xamante ni nii gënaluñu, moom mooy am na ay classes yoo xamante ni boo fa demee genn wàll nga fay fekk. École élémentaire yi, maanaam yu ndaw yi, 213 lañu. École CEM yi am nañ ci 40, léegi lycée yi am nañ ci 11. Mais ci biir lim boobu ma la wax yëpp, boo ko seetaatee daanaka ci ñetti école la ñu xaw a am ay jafe-jafe, muy école yoo xamante ni nii ñoom nekkuñu ci Géejawaay.
Ca diwaanu Géejawaay, bu néewee ba néew am na juróomi école yooyu ñu ngi leen di tabax, noppeeguñu, ñu ngi ci chantier yi. Loolee lépp seen lim ëpp na 20 salle de classe. Classe yi dinañ ko ibbil ndongo yi weer wee di ñëw.
Liggéey bi dafa yaatu woon. Am na ci benn partie boo xam ne mairie bi moo ko yoroon, boobu pare na, dañ ko livré. Am na partie boo xamante ni benn entreprise moo ci doon jàppale autorités yi. Boobu jox nañ ma engagement ne ma fii ak le 20 danañu livrer classe yi. Beneen bi nag nga xam ne maîtriser wu ma ko mooy bi nga xam ne ñu ngi koy def ak coopération japonaise, waaye ñoom tamit am naa yaakaar ne fii ak weer dinañ mën a livrer classe yi.
Ren maire ville bu Géejawaay def na lu toll ci 45 millions ci wàllum jëndum kaye ak table banc.
Ca Morolan fële kon ca département bu Tivaouane, foofee waxtu wa ñuy wax ubbiteeg l'école, ñoom seen xol mi ngi wéy di jeex ci résultat CFEE yi. Yenn ci école élémentaire yi jàpp nañu ni foofee amul kenn ku ca admis. Ñu xool nag lan moo waral jàngoro jojee. Bokk na ci enseignant yoo xam ne du ñuy faral di teew, waaye it leneen lu ñu waroon a jëf xëy na seen digg ak ndongo yi it mattewul, ba tax doon nañu xool nu ñuy safara lu ni mel ba dutuñu ko dund. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Morolan, lu jëm nag ci wàllu njàng mi gàll góose na fa lool, rawatina njàng mu suufe mi. Jafe-jafe yu tar, maire bi ne gis nañu sax ay école yoo xamante ne benn ndongo amu ci certificat. Mbir mi nag metti leen lool, ba tax na nag lu daje woon boole ñi yëngu ci wàllu njàng mi, ñi jàngalekat yi, askanu Morolan doon saytu mbir mi ngir xool yan pexe la ñuy jël ba njàng mi dellu fa mu nekkoon.
Boo xoolee ci 100 xale, 31 rek ñu amoon certificat. Am na école yoo xam ni presque zéro la ñu am CFEE, maanaam certificat. Loolu moo tax ñu alerter inspection bu Tivaouane bi ñu yore affaire jàng bi. En tout cas seetlu nañu ne ci biir waxtaan bi, maanaam résultat yi bu bonee, li ko waral surtout mooy enseignants yi. Li loolu je pense que ça fait partie, parce que enseignants yi ñoom ñoo war a téye xale yi, ñoom ñoo war a jàngal xale yi. Mais enseignant bu tardé, enseignant bu absenté, bu baax. Te ñu ngi aussi woo foofu directeur yi mu am rigueur daal ci saytu bi.
Nga xamante ne inspecteur la ci inspection éducation de la formation bu Tivaouane, gis ne ginnaaw jafe-jafe ren de nemmeeku nañ ne am na ci ay jéego yu am solo yoo xamante ne def nañu ko ci wàllu njàng mi.
Mën nañu wax ni malgré cela jéego yu bëri def nañ ko. Commune bi avancé na avancement avancé bu baax par rapport ak daaw, parce que daaw ñu ngi woon si 31 si téeméer boo jël, ren ji ñu ngi si 55 si téeméer boo jël. Def nañu benn bond de 24 points.
Askanu Morolan ak ñii di ay conseils yi nekk ci boppu moomeel yi nee nañ ràngaayu nañ taxaw temm jàppale ndongo yi, gën leen a dëgëral ak seen jàngalekat yi ngir ñu mën a am ay résultats yu baax fii ci Morolan.
Ngir at mu dal nag, nguur gi tënk na ñeenti mbir yoo xamante ni bu ñu ca tegoo wàccoog moom danañu amatum jàmm. Kon ren ji joxuñ ñu dénk wàllug éducation, moom Serigne Mbaye Thiam moom moo ko doon wax. Bu weesoo bi tey jàng tey bi, respecté waxtu yi ñu war a jàngal xale yi, waaye it la ñu digle ak jàngalekat yi ñu jëfee ko. Ministre de l'éducation li la wax.
Am nañu ñeenti ponk yoo xam ne yii moom la ñu war a gën a jàpp ren ji. Benn bi Mooy li ñu def tey jii, ñëpp teg ci seen bët ci école bi, école élémentaire bi, mooy bés bi école tijjee, xale yi commencé jàng. Ñu gis ne jàngalekat yi teew nañu, élèves yi teew nañu, commencé nañu jàng. Ñuy ñaax bépp école Sénégal, suba ñoom ñëpp nañu commencé jàng. Li nga xam ne moom laa wax jàngalekat yi mooy comme waajur yi teggil nañ leen wareefu teew mi teew ci bés bu njëkk yi mu nga fay frais inscription yëpp, benn waajur amatul lay pour yóbbu sa doom. Jàngalekat bu nekk, su ñaari élève nekkee ci sa classe, na nga commencé jàngale.
Kaddu yi moom ministre bi yëkkati ko ca ñuy inauguré école Tawfekh doon ko daloo fële ca Tivaouane Peulh. Ca ponk boobee mu wax nag wàllu inscription yi ak ni ñu ko teggilee waajur yi dañ ko waroon a fay ci daar daar. Kon ci ndoxteel école bi dugg nañu ci yenn kon ci daara yi xool ndax ñu nga koy jëfe am déet. Reportage Aïssatou Paye.
Ci cours récréation bu école élémentaire bu Kalidou Sy bu nekk Grand Yoff, xale yaa ngi fo. Directrice su école élémentaire bi nag mi ngi xamle ne yëgagul li ministre de l'Éducation nationale digle ci élémentaire gi mu nekk. Frais d'inscription yi ba tey kenn du ko fay.
Peut-être xëy na secondaire bi la, mais au niveau du primaire d'habitude du ñu fay parce que l'éducation, elle est gratuite. Élèves yi am nañu cahier, am nañu bic, on est ñu nekk en classe di def ay leçons. Directive boobu ñun la ñu jot, ubbi tey jàng tey.
Mu mel ni nag ci moyen secondaire bi itam gratuité bi yëgaguñu ko, waaye ñoom am nañu ay doxalin yoo xamante ne moom la ñu tëral ngir yombalal parents d'élèves yi mbir mi.
Mun nañ yombalal nag versement bi, kon mode de versement bi, maanaam nit parent d'élève wala yaay wala papa mun na ñëw ne 2000 laa am wala 3000 laa am, nga coché ko fenn jël loolu pour mu gën a yomb ci moom te du tere élève bi jàng. Déggaguma directive boobu jóge ci ministre bi.
Ci doxalinu école primaire yi itam, parents d'élèves yi dugal nañ ci seen loxo, am ci seen wàll.
Puisque école dafa am ay besoins, am ay frais, les parents se regroupent et waxtaan seen biir. Bu ko defee ñun ñu tegal leen suñu besoin, ñoom ñu xool ban somme moo leen di arranger pour ñu mën ko régler. Ñu laaj parents yi ñi mën a participer, somme ku nekk, somme boo mën a participer rek nga participer.
Bu fekkee ne école yu bari yëgaguñu li nga xamante ne mooy doxalin bu bees bi ministère de l'Éducation nationale taxawal, ñoom nee nañu dara soppeekoogul, niñ doon doxalee la ñuy doxalee ba tey.
Jafe-jafe wàllu ndox Wakaam doon ko dund fan yi, ndox mu xonq moomee doon génn ci robinet ba te dalul xel, tax na directeur exploitation bu SDE moom Jerry Ba xëy ànd ak kii ba mu wàcc xool lan moo xew. La ñu jàpp nag moo di benn fuite moom moo ko indi, mu nekk ci zone boo xamante ni it yombu tàgg fa, waaye ña ngay xool nes koy safara. Maymuna Njaay.
Ci ginnaaw mbedd yu xat yi, boo gestoo gis bâtiment bu yàgg bi. Ci bâtiment bi ay néeg yu bari ñu ngi fi. Ci néeg bu tuuti bi fi lañu samp tuyau bu SDE. Conduite boobu ay atam ëpp na 30 di dem. Li ci gën a yéeme mooy ay fuite du fi gëj.
Fii gis ngeen ci biir Wakaam presque amatuñu fu foo mën a ubbi ba tuyau bi mën fa sotteek, parce que foo ko ubbi ci biir kër jàmbur jàmbur yi la jëm. Donc loolu tax na ba ni ñu waroon a raxasee tuyau bi ba setal ko balaa di ci delloo ndox mi, loolu amuñ ko woon. Ba tax na am na ci ay kër yi nga xam ne ndox mu xaw a am ak suuf tàbbi na ci kër yooyu.
Ñaari yoon ñu koy defar, defar bu nekk nag day def ay waxtu, muy ay jafe-jafe yu bari.
Yoon yi melul na mu waroon a mel ba agsi fii sax moom problème la woon. Donc loolu su amee, defar bi dafa xaw a yàgg parce que nekkatuñ ci condition yi nga xam ne moom moo ñu gënaloon ci yaatuwaay ak setaay pour defar ko, waaye aussi nekkuñ ci condition yi nga xam ne pour indi matériel bi ba fii sax dina yomb.
Saafara si ci kàddu liggéeykat yi nga xam ni ñoo bàyyeekoo SDE, nee nañu mooy toxal tuyau bi.
Dañu njëkk am ay tuyau Ñun ñëw teg ko fa xam ne kenn dëkk fa, waaye su nit ñi di dëkk si lotissement yeeg promoteur yeeg ak ñiy jaay suuf si, du ñu sóoraale tuyau yooyu, dañuy ñëw ba ci kaw tuyau yi dëkk ci comme lii tey. Loolu malheureusement su amee, dañuy yaakaar ni génne tuyau yi moom mooy gën a yomb génne nit ñi, te foog naa ci loolu la ñu nar a jublu ñun ak suñuy naataango yi waa SONES ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu woowu, mooy maanaam wàllu defar ay tuyaux yu bees.
Laata ñuy yegg ci toxal tiwo, directeur bu exploitation bu SDE ak ñi mu àndal nee nañu xam nañu ne jokkalante bi ak askan wi doyul, ba tax na dinañ ci gën a xar.
Liggéey bi soxal wàllu éco village yi ak lu ko taxawal, Sénégal da ca deltu ginnaaw ndax ca loxo yu wóor ya mu ko war a teg jëfewul noonu, ba tax na ay fonds koppar yu bari mujj nañu ko romb. Ki xamle lu ni mel, docteur Ali Pam, li mu jàpp tey nag ni moo di saafara si ministère bu ñuy jagleel yooyee éco village. Fatidian.
Ci ndoxteelu at 2000 yi ci la Sénégal daal di ràññeeku bu baax ci mbirum éco village. Éco village nag liggéey la boo xam ne dafa laaj citoyenneté bu mat ak farlu.
Éco village yi du maanaam du caaxaan moo ko tax a jóg. Éco village yi dañu bëgg maanaam am-am bi gën a yokku, nga xam ne aussi du ñu yàq jaww ji, du ñu yàq aussi gàncax yi. Boo xoolee tey, am na ay éco village yu bëri ci àddina si fi ñu nekkoon désert la woon.
Sénégal bokk ci njëkk a soobu ci xeex bi, waaye dafa mel ni fi mu ne ni place am am na ay réew yu koy bëgg a nangu, bokk na ci Gambie ak ki nga xamante ne si moom mooy Zimbabwe.
Nañu ba di xoolee ba léegi, Gambie ak Zimbabwe ñoo war a abriter léegi le programme panafricain donc des éco-villages, te loolu xaalis bu takku la, alors que Sénégal moo ko waroon jël. Village yu nekk fële ci Fouta wala village yu nekk fële ci Tambacounda yi nga xam ni dañu waroon mën a toog seen dëkk, ñu bañ a tukki, ñi nga xam ni ñu am mbéy bu sell, ñu am bu bëri, ñu ñooñu village yooyu nag léegi ñooy vraiment ñoo dul am moyen additionnel yooyu.
Ak deltu ginnaaw googu, Sénégal la mu ciy ñàkk bëri na, bëri na ay koppar yoo xamante ne si mënoon nañ cee jariñu. Ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu éco village di sàkku nag ci nguuru Sénégal ñu taxawal ak ministère bi toppatoo lu ni mel.
Lu ñu bëgg mooy que président Macky Sall jëlaat yëf yi, mu créer benn ministère chargé des éco-villages, parce que gis nañu ni tey ak sommet yi am, organisation mondiale yi am yëpp, yooyu yëpp léegi am na ay fonds yu bëri yi nga xam ni ONU mu ngi koy génnee, Union européenne mu ngi koy génnee pour ñu jàppale ay initiative comme genre initiative éco village yi. Ministre, premier ministre bi ci boppam dafa waxoon ni dana créer 100 éco village ci moom, waaye son ministre de l'environnement ne suit pas. Kooku dafa xamul dara ci yëfu éco village yi.
Lu toll ci ay junni junni éco village ñu wàññi ko ci àdduna bi. Docteur Ousmane Ali Pam ne axakay lu mën a nekk la, Sénégal mën naa jotaat ci place am bi mu amoon, waaye nag loolu ngir mu antu faaw nguuru Sénégal woo ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi.
Fatou Dieng, ñu gërëm ko. Bu weesoo kon wàllu mbay moomee, ñu yor wàllu wergu yaram ak lu financé boobee secteur. Weesoo xaalis bi ci nguur gi dugal, bëgg nañu secteur privé bi, partenaires yi, na ko noonu gox yeeg goxaan yi lamb kon jël loxo def ci poos ngir mu delluwaat ci askan wi. Wan yoon lañu koy jaarale? Xëy nañu tàmbali ci ab lël diirub 2 fan, danañu wut ay solution. Fatou Kiné Dem moo ñu fa teewal.
Ay secteurs yu bari ñu tàllal leen loxo ngir ñu dugal koppar ci wérgu-yaram fii ci Sénégal. Acteurs yi ci xeex nag ne faw ñu am koppar yu tëre, su ko defee wér-gu-yaram bi gën a ñoŋ.
Mooy nag mun na jógee ci état, 60 % de suñu financement yi ci état la jógee. Mun na jógee ci population yi à travers les comités de santé. Xam nga, c'est des partenaires aussi indiscutables et ils participent au moins à 19 % pour le financement de la santé. Am nañu aussi yeneen partenaires ñoo nga xam ne ñooy collectivités locales yi, am na le secteur privé, am nañu ay mécènes. Donc dañ fi nekk tey pour réfléchir, de voir comment ñu articuler apport ces différents éléments.
Bu weesoo anam yi ñu yaakaar ne bu ñu ca jaaree daañu am koppar, am na ay priorités yoo xamante ne teg nañu ko. Lanu bëgg nag mooy paj mi fii ci Sénégal ku ne mën caa jotee.
Sénégalais yi, bu ñu ñëwee ci structure de santé yi, ñu mën a ci génn avec contentement, dégg nga, c'est-à-dire que bu ñu soxlaa faju, garab yi nekk disponible, personnel de santé yi, soignants yi nekk disponible, et puis aussi ñu faj seen jàngoro. Loolu mooy suñu priorité. Xam nga nag priorité santé bëri na.
Am na ñuy li ñuy wax ay sur le plan curatif, loolu lañ gën a xam. Am nañu aussi yeneen priorité sur le plan préventif.
Diirug 2 fan, ñoom acteurs yi nag di def seen kéemtalaay kàttan ngir nag am koppar yu doy ba wér-gu-yaram fii ci Sénégal mën a jëm ca kanam. Naka noonu it ñu fexe ba couverture maladie universelle ñu mën ko matale bu baax.
Ñuy dëgmal tam xarit ji, ñu dugg ci marché bi ndax dana am solo ci cere ji. Lu jëm kon ci wàllu ginaar, fan la toll njëg yi? Xoolal nañu leen ko. Jàpp nañu ni nag mi ngi ci marché bi moom ginaar diggante 2800 jàpp 4000 mën ngeen ko ca am. Jigéen ña ñu taseel, naka la ñu ko gisee? Mu di reportage Fatimata Ba, caméra Léa Ñafuna.
Ci biir cage bi lu ëpp 300 ganaar. Cheikh Diop mi ko moom di xaar beneen livraison ganaar yooyu yépp nag mu jagleel ko feetu tamxarit bi.
300 ganaar, waaw, mais damay dolli. Waajal naa, xam naa client yi daan ñëw. Prix bi yemul fenn, am na 2500, 3000, 3500, 4000. Sénégal léegi moom ay bu desee bu nee suba la rek la presque dañuy doog a préparé parce que amuñu fu ñu ko denc.
Baara di beneen commerçant, ci biir butikam bi ay ginaar yu ñu suqi ba noppi.
Xarit bi moo tax mu tax client yi am nañ xaalis, weer wi dee na, waaw, ñu ngi jënd te ginaar yi baax na, waaw, prix yu abordable moo fi am, prix yu yomb, 2500 c'est le minimum, waaw, jusqu'à 3500, 4000 am na, ça dépend rek oui.
Jëfandikoo ginaar ci sa soosu tamxarit nag, ku nekk ak ni nga ko gisee.
Xam nga dañ ñu fekk sunu maam yi daan ko def, ñuy boole yàpp xar ak yàpp nag bi ak yàpp ginaar yi. Léegi nag ñun it bu ñu amee luñ desal ci tabaski gi rek, jaxase ko, boole rek, defar ba mu baax rek. Mën na ñàkk sax, xanaa loo xas tàmm la rek, waaye mën na ñàkk, bu ci amul du ci wàññi dara.
Ndawal bi bu la neex, boo amee ginaar, bu la neexee ginaar, bu la neexee nga def sa yàpp, yaay choisir lu la neex rek nga def. Waaw, nga boole ñaari dina neex.
Njëg yi nag taxawul fenn, mi ngi toll ci diggante 500 jàpp 600 ba ci 800, muy ay njëg yoo xamante ni soxna yi jàpp nañ ne dafa cher, ndax bu weesoo ginaar itam dinañ soxla ndawal ak légume ngir rek sauce bi ànd ak cere tamxarit bi.
Ñu dem ba commune bu Dianaba. Foofee nag jàpp nañu ni ñoom li di tàggat yaram moom moo delloosi jàmm ca gox ba, ndax am na coow yu fa amoon ba ñenn ñi duñu laale ak ñeneen. Tournoi bu ñu fa def jagleel ko jàmm ak tàggat yaram tax na ñu safantewaat ak askan wa. Ñu ànd ci ak Bakary Konté, Sala Samba.
Lu ëpp ci 10 at Janaba nekkoon ci ay jafe-jafe, ay famille yoo xamante ne kenn du dem xool moromam, mu am ay plainte yi am ci gendarmerie, ay arrestation, ñenn sax joto faatu foofu ci diwaanu Janaba. Ren nag fu mu nekk nii Janaba jàmm dellusi na ci biir dëkk bi.
Suñu village Janaba amoon na ay problème ci suñu biir population yi. Bon, mais Yàlla jàppale nañu ba nit ñi dem ba à un certain moment ñu retrouver wu, ñu xam ne dialogue moo nekk ci kaw lépp, jàmm moo nekk ci kaw lépp. Sans su jàmm amatul, dara du mën a dox.
Loolu nag pour ñu gën a ko dëgëral, ndaw yi nekk fii ci diwaan bi daal di organiser benn tournoi, tournoi de la paix et du développement.
Gis nañ ni Janaba nekkoon na dëkk boo xam ne dañoo amoon problème boobu yàggoon na, mot na 15. Yàlla def na ni jeunes yi, jigéen yi, ba ñëpp toog nañu, waxtaan nañu ba Yàlla def na ne léegi jàmm mu ngi sëkk Janaba. Jàmm boobu boo ku fi gis mbooloo bi fi nekk tey ci autour du sport ci, donc da ngay xam ne c'est confirmé.
Autorité locale yi di ko rafetlu ci résultat yi ñu fa am.
Maa ngi gërëm ministre de la Justice, garde des Sceaux, et également maa ngi gërëm population Diannaba, surtout jeunesse Diannaba yi, parce que ñun xam nañu ko Diannaba am nañu jafe-jafe pendant au moins 10 ans, mais léegi alhamdulilah jigéen ñi ñoo jokk, ay mama yi ñoo yëngatu pour que jàmm mun a am ci Diannaba, ci biir Diannaba. Te lu ma gisoon si biir ci mbir football yi moo nekk jeunesse tamit day yëngatu.
Édition ren nag, ministre Sidiki Kaba moom moo nekk parrain bi, représentant am moom joxe na ay jeux de maillot, ay trophée ak enveloppe financière. ASC Jambar moo jot a dóor ASC Kansala 1 but à 0.
Gërëm ko bu baax Bakary Konté, jaajëfal leen bu wér yéen ñaanoon ak ñun 19h30 ba léegi 20h incha Allah. Rédaction bi dina dellu si ci kàllaama nasaraan ak Sara Cissé lay doon ba ci kanam tuuti. Caa ngeen jëf.